Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, 8 heures tegal na 55 minutes. Lisa, dama lay bàyyi nga nuyoog say càmmiñ ci xalaat.
Waaw, ma tàmbaleeg sama droite, Mamadou Mohamed Ndiaye, ma lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Dior, maa ngi lay delloo nuyoo. Delloo la ziar, nuyu Boubacar, nuyu Bane, nuyu auditeurs yi aussi.
Fay nañ la, kenn du ñoom. Bu ma fa jugee jàll sama gauche, tey moom damay wax. Ndoye Bane moom sëñ Touba, tey moom amul dara lu ma ciy dindi. Copain, nuyu naa la, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax Lisa. Di la bégee, di la ñaanal jàmm.
Amiin.
Di ziar El Hadji Bopp ak Mohamed Ndiaye alias Sik, l'incontournable Sik. Ñu koy ziar bu baax a baax, di ziar waa Ngaabu.
Dëkk ba.
Bala ñuy sori, am na benn waay bu dem ci benn banque. Léegi nee na caissière bi da ko doon fay, mais dala doon bàyyi xel ba jox na ko lu ëpp. Waa ji na gëm Yàlla delloosi ko. Nee na maillot Sénégal yu njëkk ya la sol, kon xam na boppam. Ma 150 la doon jël. 180 dañ ko jox. Na ñëw delloosi ko.
Ndeysaan.
Léegi léegi yow mi sol maillot Sénégal bi.
Ay yow.
Maillot yu njëkk yi te nee na, waaw, nee na sax su juumul kii la nu mu tëddi défenseur u kay ka doon sol gant ya Jaawara.
Yu yàgg.
Nee na na ko delloosi.
Ay yow, ndeysaan.
Ne caissière bi nee na daa juum.
Ndeysaan. Mais bind na numéro am ci ginnaaw foofu, ci ginnaaw kii bi.
Waaw.
Na ko woo gaaw parce que xam nga funaanaay yee mel noonu.
Na ko woo gaaw.
Non xalaat.
Moo taxit
Funaanaay dafa liis te dafa di tax.
Bi kay di ko xale.
fi mu nee na moom mi ngi ci wetu kees gi, waaye bu juumee rek yaa ko waral.
Gisoo xale yi war a dugg classe naan ñu gaaw leen dañuy dugg. Lisa, loolu garaaw na de.
Non, waxuma la garaaw rek, weesu na garaaw.
Waaw.
Non, non, dugg leen, dugg leen,
Waaw, gaaw leen kon dañuy dugg.
Ah.
Non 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 nañu dugg ci xalaat yi gaaw.
dugg leen, mën nañ ko dégluwaat après.
Waaw.
Maa ngi félicité rédaction bi ci yooyu reportage yooyu.
Ma door express.
Ah, def nañ.
Def nañ reportage yow.
Mais affaire bi fépp la safe de.
Mais loolu kenn mësu koo gis.
Mais ndekkee nee nañu canal ba nekk zone de captage la ñu tijji.
Waaw.
Ah,
Looloo waral coow li.
ku tijji canal ba,
Ah, ku tijji canal ba.
canal ba ku ko tijji na ko tëj.
Néegu yooyu.
Non, tëju na kay, mais xam naa laata mu koy tëj la gars yi ñu ngi noonu.
Ah, la jot a génn. No, benn kilo génn rek.
Mais
Benn kilo di lëmb dëkk bi nii yëpp.
Benn kilo yoo génn.
musuma gis yooyu mel ni ci àdduna.
Mais bu ñuy egsi comme kurfañ,
Mais ba pare genre mutu mutu la.
te dañ leen di gis ñuy egsi de.
Dañ lay matt matt boo xam ne day tënd ndiir.
Mais bu doon benn matt la sax, mais buñ la jekkoo même endroit ba danga ca am ñett wala ñeenti matt.
Non mais ces moustiques là vraiment.
Yooyu ay yoonu yooyu yoowu yoonu yokkute lañu.
Yaa ngi tooñ de.
Yaa ngi
Des moustiques de l'émergence. Ah, Sénégal émergent lañu wax, ku nekk di émerger rek.
Yaa ngi tooñ de. Yaa ngi tooñ de.
tooñ.
Yaa ngi tooñ de, baax na. Acca, Amo Express.
Pële sa gaa may félicité waa Safinatul Amaan bu Touba.
Am kay, man maa ngi benn wala nga doxal. Waaw.
Waaw, démb moom doon def opération bu am solo. Jàpp ci jàpp.
Ñoom amul ak tooxi doona guñ leen doon tudd fan yële.
Voilà, toxindu doona googu nag leer na.
Waaw.
Parce que dafa am ñaar ñu doon wër di mbubboo seen tur. Di jàpp ay nit di leen raket. Gaa yooyu jàpp nañ leen ba def benn kuréel la
Lan mooy Safinatul Aman?
Genre police la boo xam ne dafa sampe Touba di dox ci lépp lu ñu santaane ca dëkk ba ñu wàcc ak moom, lu ñu tere ñu bàyyi ko.
goo xam ne moo yore. Voilà. Waaw. Waaw. Léegi nag dafa am ñoo xam ne nag dañuy mbubboo que ni ca lañu bokk te bokkuñu ca.
Comprendre nga?
Di def naka sudul noonu. Jàpp nañ ci ñaar ba defeere leen. Ñoom sax sëriñ bi dëkk Ngaabu ki leen jiite. Def naa foofu la dëkk.
Cheikhouna Lo.
Waaw. Moom ci boppam doon na def na ci ay déclaration yu bëree bëri pour wane ni ñaar ñooñ ñu jàpp bokkuñu ci tey, bokkuñu ci ñoom.
Ay jéego.
Ba tax na ñoom porte nañ plainte gaa yooyu ba defere nañ leen sax ñooñu.
Ok.
Mais démb dañoo jàpp benn buxaaba boo xam ni fu Tuubaa la nekkoon ci ab néegam, yori sàngaraam, yori bëyam, yori xaram, maanaam di def ay affaire u njabar daal, affaire u njabar yu doy waar. Gaa yi civil u dugg fa.
Ni ñu def tiko tatu lañ ko def daal.
Waaw. Di ko tax.
Tiko Tatu moomu fii laa ñëwoon ne leen gis naa ci benn site internet bu ñuy wax filactu.net benn vidéo bu garaaw bu fa nekk boo xam ne moom Tiko Tatu day tatoué xale jigéen ñi ci ay partie intime. Partie intime nag, ngir sama maam ja nekk ngaabu te xamul lu mu mooy fu jege awray jigéen. Da koy, merci beaucoup.
Foofu la doon def ay tatouage.
Da ko cay def, du filmer la baa mu photo la, def ko ci snapam dañ koy waxee, ñëpp di ci jot.
Voilà.
Léegi nag ba ko yoon yëgee, waa section recherche muy gendarmerie yabal fa benn gendarme bu jigéen, mu ne day tatoué.
Bu jigéen, waaw.
Noonu lañu ko defee ba jàpp ko.
Ñoo ñor gendarmerie.
Waaw.
Dara sax.
Ñoo xaay.
Léegi nag
Démb lañ ko def.
Noo xam nga mango bu xaay.
dañu ko àtte démb. Tëj nañu ko un mois ak 1 500 000 alamaan. Xam naa lam liggéeyoon yëpp moom ci la koy yemale. Moom nag démb ci tribunal doon nga ko dégg muy wax ne bañ ne ko dañ lay toppee diffusion image obscène.
Moom li mu jàpp mooy du journaliste bu war a mën a diffuser ay image obscène. Moom page am la am di ko promouvoir. Li muy liggéey ci lay dox. Moo tax mu defee ko noonu. Mais amul intention di ko diffuser. Mais xam nga, boo ko gisee rek xam ne xale la. Lii de 87.
87 la judd.
87 la juddu. CM2 la bàyyee jàng. Yu garaaw yooyu muy def ak di cinéma yooyu. CM2 la bàyyee jàng. Mais moom bu doon nita wala mooy am ay mbokk, bala ko gendarmerie doon jàpp sax moo ko war a bàyyi. Ndax xëy di tatoué xott ba su ba ngoon jot, doo def dara lu dul umu.
Da doy na waar de.
Balay gendarmerie naan ko bàyyi loolu, jàpp nañ la moom moo waroon na démissionner ci métier boobu. Léegi nag comme da doon tatoué, tatoué nañ ko Rëbës.
Waaw, mais ñam yi tat ñamu doon tatoué tamit kenn du ñoom. Parce que soo seetlee dossier bi, ñamu doon tatoué kenn porté wu ci plainte.
Ah, yow nooy dem ci dina ko kay tatoué pare génn di porter plainte.
Waaw, mais non.
Xam nga vidéo bu ko jàppalu.
Waaw.
Dafa am benn piercing bu mu doon defal benn xale bu jigéen ci fu defuwul. Foofu laa mën a yem. Piercing boo xam da ko doon, xam nga xam nañ ay piercing bënn ci nopp, bënn ci làmmiñ, bënn ci tuñ, bënn ci bakkan, mais fa xale bu jigéen ba doon bënnulu. Foofa moo.
Foofa
Moo
Foofoo garaaw.
Foofoo génne yooyu.
Noona moo tax gaa ñi jóg ci.
Foofoo génne yooyu.
Beneen Xalass Express. Bi coow la amee Gambie, dafa am ndeysaan benn famille boo xamante ne dañoo dawoon Gambie. Ñoom sax ci njëkk a daw lañ bokk. Li tax ñu daw mooy, daf ci am benn xale bu jigéen bu ëmboon. Moo tax ñu daw. Bi ñu dawee, nee nañu Kaffrine lañu teere. Que ëmboon am na ñaari doom, ay seex.
Ndeysaan.
Yu góor.
Ndeysaan.
Tudde na kenn ki Macky Sall, tudde ka ci des Adama Barrow.
Ah waaye ndox sam yow semaine bee passé.
Déggoo ma de.
Dégg na la wax kooku koy fi toj.
Maanaam turandoo ya Alpha Condé bokk ci, Ould Abdel Aziz bokk ci.
Kii Macky, kii.
Kii Macky Sall la, kii Adama Barrow.
Mais ñaar ñooy ñooy bës.
Mais.
Ablaye, loolu war nga cee def dara de. Ablaye, Adama Barrow benn lañ.
Non, benn lañ. Yow Adama Barrow gis na la.
Ñun boobu ba léegi Barrow lañ koy woowee.
Kii kay turam ak moom kay kenn dootu ko wax.
Doxalal wala ñu dem ci xalaat yi.
Non, mais dafa am loo xam ne yéen da ngeen ko fi doon wax. Muy attaque à main armée yooyu. Dëkk boobu Patar la nu mu tudd?
Waaw, Waaw.
Payar. Ñu wàcc nit ñi, jël tiire pistolet takk nit ñi. Wàcc tiire takk nit ñi. Defaat ko feneen ak feneen, ay attaque à main armée. Mais gis ngeen journaux yi tey yegg si na Ndakaaru de.
Amul benn banque bu ñu kii.
Waaw, mais léegi loolu ngeen doon wax noonu.
Waaw.
Yegg si na Ndakaaru.
Ah, moom kay.
Loolu it ni mu demee.
Waaw.
Ecobank la. Ma nga Yëmbal Sud. Lundi ci guddi jàpp mardi. Li baan doon xam naa dana dellu si waat, benn ab gardien lañ fa teg. Ay 2 heures et quelques du matin. Gaa ñi dem fa dajji banque ba. Jawali ca coffre-fort ba. Ubbi ko. Jël fa 111 millions de francs CFA. Police yëg ko. Ñëw nekk ci ak ñoom. Gars yi ñoom it dama dox naan du ay fetel vrai, ndeke ay fetel vrai la ñu yor, bu ko kenn essayé. Bu police dóoree benn, ñu dóor ñaar. Ay fusil lañu yor, ay fusil à pompe, du noonu lañ koy waxee? Fusil à pompe. Yooyu lañ yor di dóorante waa police. Benn pick-up lañu yoroon, dañu encagoulé, c'est-à-dire mandité gi mi ngi Ndakaaru, bandi yi ñoo ngi Sénégal, wayu piir yi ñoo ngi Sénégal. Xam nga ki doon défendre moom xoolul ku dee ku dund. Yàllaa baax ba ki nit faatu, am na ku ci gaañu nag. Maanaam nañ ci jugati. Xam nga Yëmbal Sud lañ cambriolé. Nañu def baax na.
Mais leen naa la ko wax de, waxoon ngeen ko fii de.
Bubs, heure bu ma leen waxee dara ñu naan Ndoye Bane bàyyil sa wax yi.
Dafa bari wax.
Dafa bari wax, Ndoye Bane ay waxam dafa rëy. Mais lépp lu ma leen di wax, suñ ca demee ba ca kam du ngeen ko gis. Nee naa leen, munoo yor banque, denc fay milliards, jël ab gardien teg ko fa di ko fay 50 000, du yoon. Su gaa yi ñëwee danaan leen dajji leen jël lépp la leen di wax. Man su doon man loolu laa leen di wax ah.
Bu desee.
Su desee soo leen dem bàyyil ma fi dara, man loolu laa leen di wax ah. Te xam nga loolu du banque bi. Tey jii banque bi day jël benn société Ndoye Bane gardiennage, di fay Ndoye Bane gardiennage chaque mois, di mu ngi koy fay 1,5 million wala 2 millions. La may fay man lay fay société Ndoye Bane gardiennage. Ndoye Bane gardiennage, Ndoye Mamadou Ndoye Bane directeur ba. Jël Ablaye Diop mais teg ko ci buntu banque ba. Di ko fay 60 000. Chaque fin de mois ma dem récupérer 2 millions, jël ci 60 000 fay Ablaye Diop. Ablaye Diop su sàcc yi ñëwee nga def dafay nekk di jaay bakkanam. Du ko def. Yoroo arme, yoroo yat, yat wu dëgërul sax nga yor. Su la gars yi ne yaa nga leen dajji leen lépp, jël leen lépp yóbbu, man kenn du ma rey.
Yaa.
Waaw, su leen doonu jarul yaa da ngay naan dajji leen, ma leen di jox ataaya ngeen di naan. Loolu mooy soo yoree loo xam ne ay milliards la, da ngay jël ay milliards def ci sécurité, sécurité d'abord. Doog fay dugal xaalis. Ah, mais gaa yi ñuy Bascule bee ñu jëloon boori jam ñaaji gars yi ñeneen ñi ma doon wax naan ma benn boy woona ma nee na ma soo gisee rek ni ñuy jëlee xaalis bi di ko yóbbu banque. Soo yeewoo tuut da nga leen di kar. Da ngay jël ay lu mat ay 50 millions jël maa ngi Mohamed Ndiaye jox ñu ko dugg ñu dugg ci benn L200 di dem banque. Da ngay wut sécurité bu doy, xaalis bu bari soo ko yoree di ko yóbbu banque da ngay wut sécurité bu doy.
Ñu koy escorté.
Ñu koy escorté.
C'est-à-dire dañu war di jël policiers ak gendarme yi nga xam dañu entraîné. Am autorisation intervenir bu ñu gisul lu ñu xam. Di leen teg ci banque yi. Boubacar, bu dee yow boo dencee sa xaalis.
Mais kon banque day yokk avion yi de.
Ba mais garaawul.
Dafal naa ko ma wax la.
Waaw.
Banque suñu kaw la koy tegaat da koy fayee ko waat.
Mais wuy ma ku mu jaral nga dem xam nga tey boo dencee xaalis sa kër. Mu lakk baa ñu sàcc ko lu ñu lay wax. Yaa ko tey xaalis bu ñu toll da nga ko war a yóbbu banque. Nga yóbbu ko banque ñu fekk ko fa yóbbu ko. Léegi nooy def sa xaalis? Ah non, nooy def sa xaalis? Bu dee xaalis ba nekkatul en sécurité ca banque yi. Nekkul en sécurité ci kër gi. Mais fan la nekk en sécurité?
Nga gas suul.
Non, da ngay def ni Amsata. Amsata moom dafa dem États-Unis di liggéey. Rakku Grand Taïb Touré, Grand Taïb Touré indi ko Amérique. Mu liggéey dëkk ak Grand Taïb Touré. Su liggéeyee ba ngoon bàyyi ba Taïb nelaw mu dajji karo yi dugal ci biir xaalis bi raaxaat ko.
Yow karo yi
ñu war a dem ñibbi si Ndakaaru muy toj kër gi.
Di génne karo yi.
Di génne Grand bi taxaw nan ko mais yow lan ngay def nii?
Déjjati karo yi.
Moo ko xaaral rek di génne ay dumbulu xaalis. Di génne ay dumbulu xaalis ba dajji waañ wa yëpp ak kuur ba fépp mu dajji ko. Génne dumbulu xaalis. Da ko bañoon denc ci banque. Mu ne ko mais yow xaalis bi man naka laa koy transporter ba Sénégal? Mu ne ko ah bu ko transporter demal def ko sa banque après ñu duñ demee réew ma ñu jël ko. Nga delloo ma mais xaalis bi moom mënu ma ko woon denc ci banque il fallait ko ma gas ko suul.
Waaw.
Mu ne ko mais yow boo deewoon nu may def? Mu ne ah xaw ma ba tey rek mais moom du ma ko fi bàyyi mais defe naa bindoon naa benn këyit coché def ay coché coché yooyu ma coché woon mooy ma denc
ay point de repère ay point de repère.
Mais yow kii xam nga daa déjjati karo yi man gis naa kuy déjjati prise. Prise ya ngay kiiwee ca biir prise Waaw.
ci biir prise ci ginnaaw.
Ah en tout cas Mais nag den yooyu nag baax na mais del wax ak kenn de del wax ak kenn de.
ñoo mën a denc. Ah day wax ak kenn.
Waaw.
Xaalis moom doo ci wax ak kenn.
Waaw del.
Am na li ma lay wax ni histoire la bu réel. Dama koy jël ak i pincette pour bañ ñu xam fan la jëm. Benn kilifa bu jigéen boo xam ne mas na occupé poste bu am solo ci gouvernement Macky Sall. Nee nañu xam nga wuy juróom bu góor lu ko faat. Dafa jëloon këram luye ko benn naar. Ndeke naar bi keesu warga yu njëkk yooyu nga xamante ne ji dañ ci daan kii warga yi. Naar bi fa la daan denc xaalis. Dafa gas ci suufu boutique bi dafa denc xaalis. Événement naar yi am. Mu daw. Bàyyi fa boutique ba. Après jàmm dellu siwaat ñu daal di raser boutique ba daat koy tabax. Naar bi dellu siwaat.
Ñu toog ay temps. Naar bi dellu siwaat.
Dellu siwaat. Di wër kër ga ba gis ko. Dem na borom kër gi fii nga ma luye woon yaa ngi fàttali ko mu ne ko waaw mu ne ko dafa am xaalis ma fi dencoon. Daa di koy toj génnee kees gi. Paa bi tiim ko xëm. Te crise boobu la jaaree. Tey su ma la waxoon kooku doonu mooy papay kan doo ma gëm.
Bàyyil noonu garaawut. Bàyyil noonu garaawut.
Ñi dëkk Sine Saalum xam nañ li may wax.
Bàyyil noonu.
Door ko may koy lixla may koy ay lixlaas rek.
Mais xam nga banque ba.
Waaw.
Ci banque ba la ñu tàmbale woon.
Waaw.
Ba ñëw ci mais xam nga ni banque ba. Assuré na am na assurance. 111 millions yooyu assurance a koy fay. Ah.
Waaw.
Assurance te amul fenn benn banque bu amul assurance balaa ñu lay jox prêt sax dañ la naan assurance buñ lay seetal buñ lay lebal prêt banque dina ci dagg assurance yow xam nga lool.
Waaw.
Xam nga ni bu lay jox prêt dina def assurance.
Xam naa loolu, Xam na.
Mais assurance dafa am condition yu muy fayee.
Ma ne.
Boo wàccee bàyyi sa banque tëjoo ko ba mu ne.
Non, ñii tëj nañ ko, dañ koo dajji. Ñii tëj nañ ko, assurance ba mooy fay, ñii tëj nañ ko.
Assurance daf lay imposer ay conditions de sécurité.
Fi mu ne nii xam nga lan la. Amoon na sécurité moom. Fi mu ne nii huissier mooy ñëw constaté assurance ba moom mooy fay moom. Mu leer waaw. Acca ñu dem.
Xalaas bi. Isidore Alexandre Sène.
Men.
RFM Rufisque moo ñu ko yónnee. Benn waay la boo xam ne li muy wax na ci ñu bëri jàngee. Kii dañu ko yónnee xaalis. Jaare la ko par Wari. Mu dem di ko jëli ñu ne ko retiré nañ ko. 130 000 côté yooyu daal. Boobu ba léegi ne mi ngi dugg di génn. Mais problème bi mooy li ma bëgg a xam mooy ku retiré xaalis ba ak nan, c'est-à-dire ci yenn condition la ñàkk xaalis boobu. Ñu déglu ko.
Abal ma sëñ bi, tur bi nan la?
Man Adama Mbengue.
Foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Thiawlène Mbout, Rufisque Thiawlène Mbout. Dafa am sama benn client boo xam ne dafa nekk côté Bambilor noonu ci kaw quoi. Seulement que mu waroon ma jox xaalis Vendredi. Léegi ma waree jox xaalis. Léegi bi ma nekk dama koy war.
Client bi loolu exactement yow la liggéey.
Client bi dama koy envoyé bagage. Bu ma commandé bagage ma jox ko bagage quoi.
Yan genre bagage?
Électronique la, télé la quoi. Léegi bu ma waree jox xaalis mu ne dama la koy war, ma nekk si parce que loolu may arrange muy vendredi avant may dem juma quoi. Avant may dem juma mu woo ma, mu ne ma léegi wari naa la xaalis bi. Ma ne ko ok, léegi wari nga ma ko. Léegi ma xool sama portable mu donné accusé de réception quoi. Même pas 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, léegi waa ji woo ma quoi.
Moom mi la ko envoyé?
Non, kooku woowu ma, keneen moo ma oo. Beneen nit moo ma oo. Léegi ma oowee ne ma allo, salaamaaleykum, ma ne ko waaleykum salaam. Ma ne ko kooku la sëñ Adama Mbengue, mu ne ma man maay borom wari bi. Léegi dama bëgg nga rappeler moi code wari bi parce que dama juum, je suis trompé parce que au lieu de Adama Mbengue maa ngi def Adama Mbaye. Ma ne ok, subitement bon ma xaw a trouvé quoi, ma jékki-jékki jox ko code bi. Ma ne peut-être que borom wari moo ma oo, xëy na dafa juum, erreur day am quoi. Mais épelé que numéro bi jox ko numéro code bi. Léegi mu ne maa ngi lay rappeler dans 10 minutes, dans 2 minutes sax la ma wax. Ma toog dans 10 minutes woo ma, 20 minutes woo ma, ma ne ok kon mën naa récupérer xaalis bi, peut-être que non seet gis na ko quoi. Ma dem si wari bi ñu ne ma c'est déjà récupéré. Léegi ma oo waa ji ma ko wari ki ma si envoyé xaalis bi, ma ne ko sëy mu ne ma ne ko man xaalis bi jotaguma ko, dama dem di ko récupérer, ñu ne ma c'est déjà récupéré. Mais problème bi mooy borom wari bi woo na ma si benn numéro orange bu 78. Mu ne ma ah bon. Léegi après mu ne dafa jum, au lieu de Adama Mbaye c'est Adama Mbengue. Mu ne ma ndax da nga ko jox numéro? Ma nekk si jox naa ko numéro code bi. Mu ne am na benn numéro orange aussi moom tiim ko oo bu commencé 78. Mu ne bi mu ko oowee commencé di ko wax code bi ba dem ba si digg bi xelam xaw a tee quoi. Mu ne kay sëñ bi yow la kan, mu coupé téléphone bi.
Dafa ne 78 bi la woo moo ko woo.
Waaw, 78 moo ko woo. Ma ne ko le problème qui se pose sama mooy lan. Léegi dama si borom wari bi moo ma oo nee dafa juum parce que numéro bi maa ngi koy oo ba léegi mun jël. Borom wari bi jël téléphone bi mu ne ma oo kal la, ma ne ko Adama, ma ne ko yow yaa ngi ma oo ne da ngaa juum si code bi mais boobu ma déggaatuma la. Mu ne ban numéro nga ma oo? Peleel ko numéro, ma ne ko 78 nangam ak nangam quoi. Mu ne ma sëñ, mu ne ma xoolaata da ngaa juum, man woowu ma la ba léegi ma dugalee code bi bu ma la envoyé xaalis boobu laa jeexal, man maay borom wari bi. Ma ne ko borom wari moom moo ma woo.
Est-ce que am nga firnde ne borom wari bi moo la woo?
Kooku bi ma oowee dana man maay borom wari, mais xam naa ne après du borom wari bi quoi, parce que ki ma envoyé xaalis bi dem na ba si borom wari bi ndax yow yaa oo diw Adama, mu ma déedéet woowu ma ko.
Noonu nga ci toll ba.
Noonu laa ci toll ba léegi 110 000.
Numéro bi la woo yaa ngi moom ba léegi?
Mais actuellement ni boo ko oowee day sonné rek.
Dem nga ko yóbbu Sonatel ak pour ñu identifier kan moo ko moom?
Avant identification bi man dama dem naa police centrale. Léegi ma demee police centrale lañ ma ne ma léegi il faut que ñu yóbbu ko ñu nga def plainte contre X. Après par la suite laa def plainte contre X, ñu jox ma benn papier moo yóbbu ko Wari, bureau Wari bi nekk pompier, seen bureau bi nekk foofu. Actuellement nii identification bi su lay génn pour ñu mën a xam actuellement waa ji fi mu récupérer xaalis bi. Seulement que man li ma jaaxal problème bi mooy waa ji xam naa li mu def ni yàggu ci parce que actuellement nii portable bi boo ko si oowee doo ko jot. Erreur bi ki ko def xam nga problème mooy lan, ki fay xaalis bi sans autant que muy jël sama carte d'identité, parce que nit warul ñëw si wari ñëw jox la code ne carrément jox ma xaalis bi te joxoo ko identité. Kooku bu demee buy récupérer xaalis bi man sama pièce la war a récupérer xaalis.
Am nga confiance ci ki nga xam ne moo envoyé xaalis?
Non, kooku am naa si moom confiance. Man suspicion bi ma am mooy borom wari bi fay xaalis bi parce que waa ji warul mën a jóge ci àll bi ñëw jox ko code ne ko fay ma xaalis bi sans autant que muy jël sama identité.
Xaalis bi daal nga ne ñaata la?
110 000 francs. Waaye daf ma war a jox 115 000. Mu nekk envoyé ma ko. Mu ne ma léegi su ma la ko envoyé, su ma la envoyé 115 000 yi da nga si fay wari 3500. Ma ne ko no amul problème. Léegi mu fay si 3500 115 000 mu envoyé à 110 000.
Ah mais.
Yéeme na.
Maa ngi miirati de.
Ah, Sénégal de man ni ñemee àq jaaxal na ma.
Ah.
Waaye xëy na dinañ ko lijjanti. Comme dërëm bi génnul gaal gi.
Man de maa ngi Waaw.
Ah, ki ko tiiree war nañ koo xam fan lañ ko faye.
Gis nga man affaire yi ci suba rek maa ngi la koy wax sànq. Am na benn femme boo xam dafa am kii boutique yu mel noonu.
Boutique yónnee ak jot xaalis.
Voilà, kam yi bàyyi ca place ba. Def nañ ko démb. Man ko ñun lii nii dañ cee wax bay bëgg a dee. La ma la waxoon. Marchandise. Xaalis moo koy génne ci boutique. Gars yi souvent soo ñëwee ci benn war da ngay jékki-jékki rek woo benn wari wala ou bien ñi lay wër ñi nga xam ne ñooy fréquenté wari bi. Nañ leen bàyyi xel.
Dañuy bind. Dañuy dégg ngay wax ak ñu bind.
Wala ñu buub su yor na wari.
Wala ñu yónnee ko kenn. Dañ ko yónnee keneen texto.
Buub su yor na wari. Man ma ñëw ci wari buub su envoyé Mohamed Ndiaye xaalis. Ablaye Diop mi ngi lay fréquenté, xam nga ni xam na ni envoi bi nga mujjee envoyé 35 000 la. Ah. Yor na sa numéro téléphone, Ablaye Diop daf lay fréquenté. Mu jël téléphone bi jox ko sa benn copain, alors boobu déedéet daanaan la allo, man maa fa ñëwoon léegi envoyé benn wari bu 35 000, ngan kaa woy ci numéro bii nga di ko waaw, mun la damaa jum, changé ma tur bi.
C'est que ñoom ñoo war a vigilant.
Voilà, dañu war a vigilance. Xam nga su la nee changé tur, ngeen ko ni nga fi ñëwee woon ba envoyé ko, ñëwalaat fii ma changé le tur bi, nga indil ma reçu bee, ma changé reçu yi. Waaye nga toll fee ñu lay waxloo ay affaire ci ay téléphone nga koy def, te place bi moomoo ko, ñu ngi lay fay 60 000 wala 75 000 wala 100 000 francs, nga daal di jël valeur u 500 000 francs dugal ko ci, xam nga.
Liggéey amul de.
Dama ne.
Boo amee liggéey da nga koy jàpp.
Vigilance.
Vigilance.
Dafa am solo. Nit ñi nañuy bàyyi xel. Jaarukaay yi du Wari rek de. Jooni jooneeg Orange Money ñoom ñëpp. Erreur yooyu dafa di dóor yu kët yaa ngi seen biir, te souvent soo ñëwee di ko réclamer da ngay doo laal dara.
Da ngay perte.
Ñi ci boutique yi xamuñu ci dara. Chef yi mënoo leen a jot.
Mais ki ko récupéré, xam nga dinañ gis carte d'identité, xam nga identifié nañ ñëpp léegi.
Waaw.
Day yéex rek, mais dinañ ko jàpp.
Day fay.
Ñun ñëpp identifié nañ leen.
Waaw.
Ci téléphone ak ci carte d'identité ak ci adresse.
Taxawal nag.
Mais léeg-léeg nag ñoom ñiy gérer réseau transfert yi ñooy triande de.
Waaw.
Nga envoyé ba pare wan leen ginnaaw ñu récupéré ko, baa ñu woo diw ne ko récupéré tel code.
Waaw.
Sa njàmb.
Am na fa, am na fa.
Comme par exemple yow boo amee xarit bu tudd Boubacar, nga ñëw ci man envoyé. Am naa benn xarit bu tudd Boubacar Diallo. Ma woo ko ne ko jëlal numéro code bi, demal barab sàngam ñu retiré la ko. Waa ji bu demee Boubacar lay joxe carte d'identité, Boubacar a ci nekk.
Doy na waar.
Jeex na, parce que Jibi mi ngi expliqué naan ñi yónnee Wari wala ñi jël Wari, des fois bu ñuy woote du ñu isolé wu. Léegi de ce fait que day am kenn benn pirate bu nekk à côté rek.
Day dégg rek.
Nga wax tur beeg code bi.
Mu tëmbal ko.
Balaa ngaa pare moom ci côté fi mu nekk ak juste le strict minimum, un téléphone wala un kii mën na ko pirater.
Ëpp na.
Te carte d'identité yi réer dañoo bari. Da ngay for carte d'identité jàmbur, ni ko changel ma kii bi, def la ma ko ci tubay turu Nogoy Xulle. Fekk carte d'identité Nogoy Xulle nga for.
En parlant de carte d'identité.
Waaw.
Sama carte presse réer na.
Waaw.
Ku taxaw ci seen kanam ne leen journaliste la, Mamadou Mouhamed Ndiaye la tudd. Xool leen kanam gi. Sama carte presse réer na.
Non, kanamu ngaabu gi kay du
Waaw kay, en parlant de ngaabu, yow it ki nga xam ne moo jiite Safinatul Amaan.
Waaw.
Def naa ci
Sëñ Modou Ngaabu. Sëñ Modou nan loo Ngaabu.
Modou Lo Ngaabu, def naa ci njuumte gu rëy.
Sëñ Modou Lo Ngaabu la.
Voilà, mi ngi noonu, kon baax na.
Ñu ngi leen di félicité bu baax. Ay jàmbaar lañu.
Acca, lu ci topp?
Junjoon nga ko fi démb, benn doomu Sénégal boo xam ne dañu ko tuumal ne dafa faat coram. Benn doomu Amérique. Ñu tëj ko ñaata? 30 ans.
30 ans, 30 ans.
Allahu akbar.
Te 27 ans la am. Waaw.
Léegi ku wax ne yaay ja.
Yaay ji moo wax, te xam nga rek da ci doon sàkku ndimbal état beeg yooyu ñu jàpp ci. Waaw, pour que ñu daal ñu jàppale ko ci, parce que doomu Sénégal la bu ne bitim réew. Que mu am ci gain de cause wala mu ñàkku ci am daal, war na dafa bëggoon a sentir daal jàppale waa réew mi ci mbir moom, parce que jàpp na ni dañ koo jaay doole. Dañ koo jaay doole bu tëj doomam. Ndaxte doomam dem na ci benn bërëb, daje fa xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi miir ci booy bi, ni ko nañ dem sama appartement, mu ànd ak booy bi dem ci appartement ba, ndek xale bu jigéen bi dafa am far. Bi ñu àndee dem ci appartement bi, copine yi ni ko kat nogo Christine Diop kat ànd naag Moustapha Diop dem ca appartement ba, boole ko. Far wa daal di fàq, woo ko téléphone ni ko maa ngi ñëw, munu ko dawal. Sama far baa ngi ñëw, mun ko waroon nga maa wax ni da nga am far, ndekoon du ma fi ñëw. Waa ji nag ci ay waxi yaay ji nee na waa ji génn dem, daw dem. Bi mu dawee dem nag, jëkk far wi ñëw ci ginnaawam. Ñu xuloo xeex ba dee am ci. Waaw, mais ci d'après li yaay ji wax, nee na caméra de surveillance yi gis nañu bi waa ji bi Cheikh mi, Cheikh Diaw di génn di dem. Bi ko gel bi di puus ni ko génnal balaa sama far bee ñëw. Caméra de surveillance yi génne nañ loolu. Xaw ma nag gars yi fu ñu sukkandiku pour dóor ko, pour tëj ko.
Maanaam yaay ji li mu wax mooy Cheikh Diaw bi muy génn.
Waaw.
Xale bu jigéen baa ngi dund.
Mi ngi dund. Waa ji bi mu ñëwee nag. Voilà, te lii nii cas yi dafa bari bitim réew. Am na ci beneen sénégalais boo xam ne ci jamonoy Ablaye Wade rayoon nañ ko Amérique. Tëj ko xawma 30 ans lañ ko tëj xawma. Ma nga Amérique. Boobu ba léegi même gouvernement Ablaye Wade doon na ci def ay jéego, mais affaire ba léegi mujjul foo ñëwul fenn. Ndon xale boobu yaayam.
Kooku dafa fekkoon ab Nigérian ci kaw jabaram. Mu rey Nigérian bi, kooku loolu la defoon.
Non, du bokkut ak Kooku ab américain.
Bokkut ak kooku. Kii ma nga woon Denver, je pense, fa lañ ko jàppoon.
Waaw, benn américaine la boo xam ne tamit même chose comme nii rek la demee. Ñu tëj sénégalais bi presque ay at a ngi nii, seen yaay ñi ngi yéeg di wàcc, mais dara. Ñu ñëw Waaw.
Ñu déglu ko.
Sali Thioub laa tudd. Waaw, man la yaayu Cheikh Diaw. Cheikh Tidiane Diaw dafa demoon boîte, benn boîte. Léegi bi mu demee benn boîte, tase fa ak Ashley, mooy xale bu jigéen bu gaañu bi. Mooy américaine bi. Américaine bi tam mi ngi nekkoon ak beneen xale bu jigéen boo xam ni léegi xaritam la. Ba ko Ashley waxee, mooy ku gaañu ki, ne Cheikh Tidiane Diaw Dañu ànd ci seen appartement. Cheikh ne ko tee ñoo toog fii jël pot rek. Mu ne déedéet, nañu ànd suñu sama appartement. Après Cheikh ànd ak moom. Léegi xale bu jigéen xaritam bi ne ko comme te ñu ngi woon fii, yow waroo woon a dem di ànd ak moom. Mais xaritam bu jigéen bi buggul woon mu ànd ak Cheikh Tidiane Diaw. Léegi bi xale bu jigéen bi di dem rek, mu jël téléphone am woo Federico, mooy faru xale bu jigéen bi. Léegi bi mu àndee ak Cheikh italien bi, waaw, bi mu àndee ak moom ci appartement bi, après mu nekk ak Cheikh Tidiane, ñu nekk foofu, nekk foofu ba ci kanam, téléphone xale bu jigéen bi sonné. Léegi bi mu sonné, mu ne Cheikh Tidiane jottali ma téléphone bi. Après Cheikh jottali ko téléphone bi, mu wuyu, fekk muy faru xale bu jigéen bi, muy Federico. Léegi bi mu ko jotee téléphone ba pare, daf ko ni moom mi ngi ñëw. Après mu coupé téléphone bi, mu ne Cheikh Tidiane Diaw dawal, sama far baa ngi ñëw. Après Cheikh ne ko yow bi nga xamee da nga am far, lu tax nga invité wu ma ci sa appartement? Mu ne ko xam naa li ma la wax, dawal. Mu puus Cheikh. Xam nga Italie moom foofu yëpp ay caméra la. Léegi Cheikh génn ba fu mu jëlee taxi gis nañ ko. Cheikh dem. Léegi bi mu demee, far bi jaare foofu ci biir kër ga. Bi mu demee, Cheikh yëgul, am na 3 jours Cheikh yëgul xale bu jigéen bi gaañu na. Ba beneen frère Cheikh bi liggéey ci boîte boobu ñu nekkoon, mu woo frère Cheikh bi ne ko ah, xale bu jigéen bu Cheikh àndaloon de, dégg nañ ni gaañu na. Te jour boobu moom ak Cheikh ñoo àndoon. Léegi bi mu ko waxee loolu rek, après magam bi jël Cheikh Tidiane ak beneen frère am ànd ak moom ci boîte bi, kooku expliqué ko ba mu leer, mu jël Cheikh yóbbu ko directement commissariat, mu def déposition, ñu indiwaat ko. Léegi bu ñu toogee 3 jours après, lu tolloo 15 policiers ñëw ca kër ga, fëgg, ñu ubbi. Léegi beneen frère am moo fa nekk. Policiers yi dugg fu Cheikh nekk, laaj nu mu tudd, ñu ne ko Cheikh Tidiane. Beneen frère am bi fekk mi ngi reer, ñeneen ñi toog toog ak frère am bi, ñeneen bi jël Cheikh yóbbu ko. Mais bi ñuy jël Cheikh, beneen frère am bi yëgu ko, dafa mel ni dañ ko doon nëbbu, jël yóbbu Cheikh. Léegi bi ñu ko yóbboo, ñu toog tëj ko lu tolloog 4 mois, xaw ma 4 mois, defuñu, waxuñu, avocat yi di ci dox, di ci dox. Ci 2 mois daal la ñu def procès bi, la ñu def libération, délibération. Léegi jour délibération bi, bi ñu demee, même chef de police bi mi ngi fa woon, mais faru ndaw si.
Italien.
Faru, waaw, italien bi. Fekk magu Cheikh mi ngi taxaw. Après chef de police bi dóor ko ci mbagg ne ko bu mu inquiété wu, ndax moom kenn du ko jàpp. Léegi magu Cheikh ba mu ne yow lan la la wóor, ndax juge yaa ngi discuter ci biir, yow nga bëgg a wax ni kenn du ko jàpp, kon yow xanaa am nga ci li ko leer, li la leer. Léegi moom mu ne un Africain de moins. Policier bi wax loolu, dégg nga. Léegi nag ñu toog toog lu yàgg, ñu génn def délibération bi, ñu ne tëj nañ ko 30 ans. 30 ans. Waaw, fanweer, 27 ans, 27 ans la am. Résultat yaa ngi fii, def nañu autopsie, yónnee, am na yoo xam ne yónnee nañ ma ko fii, mais empreinte far bi ci baat bi. Italien bi moo ci nekk ci wewu ndaw si. Bu mu xam naa ba mu koy xoj, gajji gajji yi mu ko gajji, deru far bi mi ngi ci wey, ak beneen karawu blonde mi ngi ci wey. Lu Cheikh nekk sénégalais wala lu ñu amul doole moo tax ñu xëpp ko, wala lu mu amul ku ko jàppale, looloo tax. Mais comprendre ma lu tax ñu accuser Cheikh. Consul bi demu fa, yónneewul, taxaw, kenn taxawu ko, amul kenn ku déplacé wu seet Cheikh, amul. Dañoo def appel, te buñ ko bàyyee noonu rek Cheikh dinañ ko sànq. 27 ans rek la am, te buñ ko tëjee 30 ans, calculer ñaata at lay tëdd, kon addunaam yàqu na.
Dégg nga.
Waaw, dégg naa, mais damay miir quoi, parce que li ma si xalaat yëpp ñëw ma ko wax quoi.
Man nag, xam nga yu mel nii du ma ci bëgg di wax. Xam nga lu tax? Parce que xolu sénégalais bi, xolu africain bi mooy, su ma ci waxee rek du doon journaliste bi mooy wax. Mais c'est le sénégalais qui mooy wax. Xaw ma ndax li ñu koy def wax moo ko defam déet. Kooku moom Yàlla xam ak ñoom ña fekkee yëf ya.
Faat bakkan warul kenn. Comme doomu Yàlla ni ñu koy waxee, moom moo am maqaamam joxe bakkan, moo am maqaamam jël bakkan. Donc faat bakkan warul doomu aadama. Mais li ma la mën a wax ba mën ko wax daal mooy yërëm naa ko. Ndax Sénégal ak Amérique am nañu benn accord de truc pour ñuy mën di transférer ay détenus fii, ñu purger seen peine fii. Kooku wóoruma, mais bu fekkente ne loolu mën na am, moo war a gën a sedd ci moom. Ndax nit mbokkam.
Nit mbokkam.
Moom bu fekkee loolu mën na nekk, na jéem a rapproché wu administration, bon, en fait peut-être ministère affaires étrangères, ñi nga xam ne ñooy liggéey loolu. Ñu jàppale ko ba mu ñëw purger fii penam.
Waaw, loolu Moo gën a sedd.
Mais metti na trop.
Man li may wax mooy nguur geeg autorités yi daal, ku ci mën a jàppal jàpp daal mu jàpp ci pour mbir yi gën a leer. Waaw, pour ñu jàppale, xam nga rek. Yaay juy wax moom, yaay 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 la daal. Na ko gars yi jàppale parce que 30 ans bari na ci jeune bu am 27 ans. Bari na trop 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 trop. Président Macky Sall ak woon consulat baak les Sénégalais de l'extérieur ñëpp nañ jàppale jeune bi daal, xam ni daal su tëddee 30 ans daal, benn Sénégalais boo xam ni la, boo xam ni daal dañ koy daal di ñàkk.
Doy na waar.
Waaw, dootul amal njariñ réewam. Te wax dëgg Yàlla kenn yéenewu ko ko.
Doy na waar.
Yàlla na ko Yàlla nit génne ko.
Amin, amin.
Waaw.
Amin.
Waaw.
Jërëjëf. Fu ñuy tëjee?
Démb doon naa la wax, danañ wax ci affaire Gambien yi ñëw fi tey dellu. Dafa am ay Gambien yu ñibbi yu ma woo ni ma félicité ñu sa patron bi mu Yuusu. Dafa jël ñaari bus 50 places teg ko fii ci dëkk bi. Gambien yi di ci dugg di ñibbi. Maanaam muy def navette Dakar Banjul.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Banjul, waaw, Dakar Banjul, Dakar Banjul.
Ndeysaan.
Waaw, waxuma ko nag.
Xanaa kooku moom Air Youssou la tudd.
Waaw.
Wala Air Ndour.
Air Ndour. Air Ndour, voilà.
Horaire
Ñoom daal bañ yeggee, woo nañ ma, jox ma xibaar boobu, ne ma nag dañ ni woon bu ko wax, waaye nag ñu ginnaaw est-ce que nañ ci jàmm daal.
Waxal ñu ko.
Waxal ñu ko. Kon boog waaw, ñu koy te wax dëgg Yàlla di ko ciy félicité bu baax a baax.
Rafet na. Loolu rafet Fu ñuy tëjee?
Aéroport.
Wala duñ aéroport, duñu bàyyi ba suba. Il est 28.
Fan yii yéen a ngi doon dégg benn ci, bon, ñiy suivre internet bi ak di suivre rajo yi, da ngay dégg benn ñu doon wax naan dafa am benn policier bu nekk aéroport boo xam dafa am benn femme bu fa ñëwoon. Daal policier ba di ko manqué de respect affaire yooyu. Ndaw si génneel ko passeport diplomatique, naan ko fii laay taxaw di jéem a woo ay autorité ak yooyu. Waaja am na ñu ko wax ci rajo yi ci seen biir émission. Waaja wax jooja naan jabaru benn kilifa la, jabaru benn autorité la. Ndaw sa du benn jabaru benn autorité. Jabaru un soi-disant journaliste la. Ah, bu jabaram am passeport diplomatique. Doon manqué de respect policier ba, policier ba yemale ko. C'est ça la vérité. Parce que man du ma déggee coow li, man xam nga police ak gendarmerie lu ci am dama koy yëg. Damay dem boobu foofu xool lan muy dëgg gi. Mais du te suñ koy wax, mi ngi mel ni tey ji jabaru Ndoye Bane dem aéroport di jéem a jaay.
Maay madame Ndoye Bane.
Maay madame Ndoye Bane ou bien maay madame lii, di génne passeport diplomatique. Jabaru Ndoye Bane fu mu jëlee passeport diplomatique? Fii journaliste bu fiy liggéey te jub, nekk ci rajo privé yi, néew ma doom mënoo am passeport diplomatique de, mais yombul. Te kookee daa am passeport diplomatique, jabar ji am passeport diplomatique. Xaw ma fan la ko jëlee, xaw ma fu mu ko jëlee, mais yooyu war nañ ko lijjanti.
Ah, da nga ko enregistré nii?
Leneen itam.
Non, enregistré yu ma ko, information yu ma am la yoo xam ni dañ ma jox ña ko fekkee fekk affaire yi, ñoom wax nañ ko waxee ca rajo ba. Demewul noonu, nañu bàyyi sunu
Journaliste bi yorul ñaari jabar.
Ñaari jabar la yor, ne ci rajo di def émission yii ñuy def.
Kon baax.
Waaw, baax na.
Non, non, c'est non, xam nga c'est que
Garaaw.
Man baax na.
Non, c'est que
Xam nga ñëpp xam nañ li ngay wax. Man lenn rek laa bëgg a wax.
Waaw.
Maanaam lii di policier yeeg gendarme yi, nañ leen bàyyi ñuy def seen liggéey.
C'est ça.
Tey jii nii da ngay gis par exemple man maa ngi romb, ma romb def infraction, ñu arrêté ma. Buñ ma arrêté, il est ma nangu ni ko def naa infraction, na ma yëkkati sama téléphone, mi ngi ci zone bi, xam naa chef am, chef am laay woo. Bu ma ko passé téléphone bi mu bañ, chef bi mën na ko woo parce que xam na kan moo nekk foofu heure boobu. Chef am mën na ko woo ne ko bàyyil nit ki mu romb. Mais bu fekkee ne dañ leen teg foofu pour ñu def seen liggéey, te ku romb ñu ne ko non, diw bàyyi ko mu romb, bàyyi ko mu romb, ñooñu kenn dootu leen respecté. Parce que kooku bu ko rombaatee da koy xool xelu ko te dootu ko respecté.
C'est vrai.
Nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey, dañ leen fa teg pour benn liggéey bu précis.
C'est que xam nga ñi ne ci rajo yi dañoo war a xam seen bopp.
Nañ leen bàyyi ñu
C'est ça le problème.
Acca.
Duñu ministre, duñu député, duñu dara. C'est des ñii ay animateurs lañu, ñii ay journalistes lañu, ku nekk yem sa liggéey. Waaye parce que maay jabaru Ndoye Bane, yow nga yaakaar ne lu la neex def, lu la neex wax, et puis Fan ngay mën a jëlee passeport diplomatique? Loolu man lu ma yéem la.
Ci réew mi. Doy na waar.
Mais cër yamul nag de, ku nekk ak cëram.
Ku nekk ak cëram, gis nga.
Jabaru journaliste boobu moo ko def, waaye journaliste defu ko. Ah donc jabaru journaliste bi da tax mu def xëy na.
Dama mais jabaru Jabar du dadu kooku dadu sax journaliste parce que dadu, non, c'est vrai.
Garaawul waay.
Gis nga seen métier mi.
Garaawut.
Dafa rax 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 rax. Non, il faut oser le dire. Il y a beaucoup de faux journalistes yuy arnaquer population bi naan ay loolu arnaque la. Taxaw naan journaliste la te doo journaliste, taxaw sa jabar nekk ci aéroport di manquer de respect ay policiers. Sunu policiers yi, te gis nga institution yi dañ leen war a siggil, di leen yëkkati. Waaye bis bu ñu tuutalee police, tuutal gendarmerie, tuutal douane, tuutal sapeur pompier, boobu ñu toog xool. Mais ay xale yi jigéen yoo xam parce que man sama jëkkër commandant la, sama jëkkër lii la, sama jëkkër journaliste la, sama jëkkër animateur la, da ngaa siiw. Sa jëkkër dafa siiw daal la du la neex def ba da ngay am passeport diplomatique daal.
Boo siiwee da ngay dugg say petits souliers. Boo siiwee.
Waaw.
Conseil la pour ñëpp. Boo siiwee da ngay dugg toujours say petits souliers.
Moo gën de.
Non mais ginnaaw ne am kuddu du lakk. Kon nag yenn yi nga toog lem ba mu ron toog moo gën a jekk.
Booba ñam wa daa defee tàng rek.
Mais ma ne ma ne.
bàyyi sunu Sunu métier mi du xeexukaay.
Kii.
Waaw, ban doo ñu bàyyi.
Benn conseil waa ban dañuy tëj.
Waaw ay.
Kii conseil en communication ci benn kii mu ne.
Waaw.
Je voulais voir avec vous.
Waaw.
Pourriez-vous avertir vos auditeurs sur le niveau d'insécurité qu'il y a actuellement? J'habite Liberté 6 extension. Ma fille a été kidnappée par un homme en cagoule hier vers 14 heures. L'a ligoté à la bouche et a scotché sa bouche. Il l'a mise en mal dans sa voiture. Ma fille l'a entendu parler et puis il a fait boire à ma fille un liquide et puis l'a relâché. Xale yi wàcc di dox, ñu kidnappé ci kenn, jàpp ko, dugal ko ci oto, am benn genre potion buñ ko naanal ba pare daal di ko bàyyi. Waaw, mi ngi nii.
Ndakaaru la xewe.
Ndakaaru fii Liberté 6, xale bi jàngi ba wàcc. Waaw, doy na waar, doy na waar daal.
Tey nag ñoo miir.
Ah.
Tey moom yaa ñu miir loo. Tey moom bayoon ñu bàyyi la ak say studio Non, tànk nga ñu tey.
Non, c'est leen miir loo. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Bala nga ñoo dàq ñu dem.
Di leen tax ah yéen a dem ni bàyyi ma.
Waaw.
Ba ñuy bàyyi fi seen yére, ñuy bàyyi fi seen lunette. Soxna Ami, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Cheikhul Khadim.
Yàlla na sant yàgg. Ana waa Jidda Bool?
Waa Jidda Bool ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi si jàmm.
Paa bi démb yóbbante na ma si yow. Tonton boobu nee na mi ngi lay sant di la gërëm.
Ñoo bokk lépp.
Kontaan na ci yow bu baax a baax.
Ñoo bokk lépp.
Jombul sax dina ñëw fii ci rajo bi.
Incha allah, incha allah, jërëjëf. Ñu dem seeti waa jalgati xibaar, soog a dikk ak soxna Ami, dikk ak soxna Ami, dikk ak soxna Ami, dikk ak soxna Ami, dikk ak soxna Ami.